Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Allahu akbar! Bassirou Diomaye Faye dafay war Ousmane Sonko, maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay tàqalikoo ak Ousmane Sonko, jël yoonu boppam. Mbokk internet yu Vision Média, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Seetaan leen vidéo bi jusqu'à la fin. Cheikh Bara Ndiaye mooy yëkkati kàddu yu mel noonu, borom def gis, nekk député ci assemblée, ñëpp ràññee nañ ko lool. Tànk yi nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko mooy tànki maanaam suyee rôle politique, suyee rôle nekk président. Jamono ji day suyee rôle politique. Kàddu yooyu Cheikh Bara yëkkati, dinañ leen ko tegal ngeen seetaan ko. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne bett na Sénégal yu bari. Cheikh Bara Ndiaye nag jamono ji xelam tey na lool ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ni nga xam ne mi ngi koy doxalee. Moom nag li mu xam ne moo di Ousmane Sonko na jël ay responsabilités am, wax Diomaye li mën a nekk ak li mënta nekk. Bu ko Diomaye mënee dégg, dégg ko. Bu ko mënta dégg, Ousmane Sonko dem assemblée toog xaar 2029 Sénégal yi fal ko. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne doy na waar trop. Moom Cheikh Bara moo ko révélé. Duñ sori, dañuy àndandoo dem seetaani kàddu yi nga xam ne Cheikh Bara yëkkati na ko, ngeen déglu ko attentivement. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne moom borom def gis mii nekk Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne nag daal nay touché Sénégalais yu bëree bëri. Moom nag kon xelam tey na lool ci nekkinu Diomaye ak Sonko. Moom nag mi ngi wax ne Sonko jamono ji masla bi masla dafa bari, maanaam li may Diomaye daa ëpp daal, maanaam daf ko ubbil ba mu ëpp, maanaam dafa jóge assemblée ñëw tarbiyu ko, jox ko réew mi ba pare itam topp ci ginnaawam nekk Baay Faalam. Te kon Diomaye war na xam dëgg-dëgg ni muy doxalee. Kàddu yi Cheikh Bara la. Duñu sori, mbokk internet du Vision Média, ñi ngi leen ñaan na ngeen partager vidéo bi, ngeen aimé ko, lu ngeen commentaire nag doyut. Ñu àndandoo dem teewlu ji kàddu yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko, jëmee ko ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Ousmane Sonko. Ay ci ñu dem.
Ay musuma wéet ak Sonko sax di tudd Diomaye ak di wax lu ma wët a wax, ndax ñi mu ma wax seen diggante, ndax xaw ma fa seen relation toll. Waaye dafa toll foo xam ne diggante boo xam ne dafa war a jël responsabilité.
Kan, Sonko?
Waaw.
Ah, ci nag.
Waaw, Sonko lim may Diomaye ak lim koy defal dafa bari. Waaw.
Lim ko may.
Waaw, da ko wutal nguur ba mu am ko. Mu topp ci ginnaawam doonu Baay Faalam. Dem wuti assemblée ba am ko. Teg fa assemblée bi, dem toppaat Diomaye, nekk ko Baay Faalam. Saa njóogu Sonko tey, xam nga ñu bari ñu ngi reetaan, jàpp ne da musiba dal na ko. Fekk xamuñ.
Xamuñ.
Saa njóogu Sonko, lim yor ci réew mi tey, bu fekkonte ne yow da ngaa toog nekk saa njóogu, ay élection législative ñëw, nga dem defar sa liste, gagné assemblée bi. Nga xam ne saa njóogu yow yaa yor majorité assemblée. Xanaa xamoo ne yow yaa war a teg gouvernement. France, Amérique, foo mën a dem ci àdduna bi, ka yor assemblée nationale ba mooy former gouvernement bi. Waaw. Premier ministre gii mu doon, Diomaye mayu ko ko, saraxu ko, da koo war ci moom. Ministre benn benn ministre yi neex Diomaye ñu bàyyi leen ci gouvernement bi. Bu neexoon Sonko duñ fi fanaan. Ñaari ar ñaara ko indi: légitimité politique ak loi. Article 56 ci constitution Sénégal. Daf ne le gouvernement est solidaire. Premier ministre bu démissionné, dañoo maanaam ministre yëpp solidaire nañ ci démissionné gi.
Ñëppay démissionné.
Waaw, ñëpp ay solidaire ci démissionné gi. Su xoolee diw ba ne diw neexuma ci gouvernement, dafa war a dañ immédiatement su ko bindee président de la république. Loolu la loi bi wax. Légitimité nag mooy yow yaa gagné sa gouvernement, maanaam administration Sénégal administration Sonko la ci bu ko neexee. Diomaye palais rek la moom, mënut a doxal leneen ci réew mi. Waaw, bu ko Sonko ne woon léegi gouvernement bi daaneel ko, ma teg ñi ma neex. Su Diomaye bañee, bu ko nee baax na, maa ngi dem assemblée toog xaar ko fa. Diomaye lu muy def, dana former beneen gouvernement. Su ko formé ba mu jekk, ñu toog assemblée waddalaat ko. Loolu la France di dund nii.
Waaw, France.
Fu léegi Diomaye bu fekkee mënut a am gouvernement, fu muy gouverner?
Waaw.
Kon Diomaye moom amul lum am ci réew mi lu dul lu neex Sonko tey. Sonko nag bu fekkente ne dafa ànd ak Diomaye ci maslaa ak jaar-jaar nii, maanaam mbir mi di dëgër di dem, dafa war a jël ay responsabilités. Waaw.
Loolu nga gis.
Loolu laa gis, parce que Diomaye mii ma gis man xam naa ne ci politique la ne.
Ci politique la ne.
Waaw, man nag li ma koy wax mooy ñun escrable luñ. Waaw.
Ñun.
Escrable luñ de.
Esclave.
Waaw, maanaam bu miñ ko sololoon muy costume bi, da koo summi deseb simis toog di escrable. Waaw, ñun nag déggu ñuy pion di teg. Ci dëgg lañ ko tegoon, ànd ak moom billaahi ci xàqul yaqin. Xol bu set bu laab, moom day scrabble fii ne.
Loolu nga foog.
Waaw, day doxi pion. Man maa la ko wax, du ma dof, maga ma yar. Waaw, Diomaye ci pion la teg la nekk. Te bu amee li mu bëgg, day éliminer Sonko politiquement.
Day éliminer.
Waaw, politique lay def, dafa bëgg a éliminer Sonko.
Loolu nga foog.
Ah oui, man xam naa lépp.
Mi ngi moom day Scrabble nii.
Kon yow dafa mel ni Kon gëm nga kii ba.
Jomaay day teg pion, man maa la ko wax. Jomaay li mu bëgg mooy balaa local yi di ñëw mu am lu jëmm dara. Bu Pastef mënta ànd ak bu lay dem di gañe ji local yi, moom mu nekk bosam. Wala Pastef dem mu dem. Su ca amee dara ne Pastef kaay rallier wala nga dem sa yoon, bu deuxième mandat bu jotee groupe bi mu ànd wutal ko ko. Waaw. Jomaay ci calcul boobu la nekk. Sonko nag.
Mais Diomaye waxoon na ni moom nekkul ci ay calcul parce que fi mu nekk.
Ba mu ko waxee Ba mu ko waxee gëmoon naa ko, waaye nag li ngay wax li nga jëfe koy dëggal.
indiwu ko fi.
Jomaay day calculer, waaye nag benn affaire laa lay wax. Temps la ko temps bi ko koy jox.
Waaw.
La ko kenn wërta may. Tooba saxal baanu sulli lañ ko war a def.
Saxal baabu.
Ah waaw, toog ci palais bi doxal 2029 mu demu yoonam, Sonko toog.
Ah.
Politique laa lay wax, su ko mënut. Ah, Sonko jël ay responsabilités am, bind ci këyit li mën a ne ko am, su ko mënul ñu imposé ko. Waaw, amul beneen porte de sortie, amul. Maa gën a bëgg jàmm ci réew mi, mais lii mooy dëgg. Sonko na ko wax li mën a nekk, su munta nekk mu dem taxaw assemblée di ko xaar. Amul leneen, parce que gis nga Jomaay temps rek la soxla di nax Sonko par ndànk. Bu taalee ba mu tàkk mu fay ko ba mu fayaat, bu taalaatee mu tàkkaat. Gis nga ba ci communiqué bii bi mu ko bindee ba mu yegg. Bu dee moo ko bind. Ca cat la ma ngay nax Sonko naan ci supervision premier ministre nangam nangam. Da koy jéem a nax. Looluy dëgg. Ñun Jomaay, wallahil xasib, Jomaay musuma am arrière pensée ci moom. Mais man xam naa ne day def politique fi mu ne nii. Waaye nag daa ànd ak ñaari nit, mooy ajeek aas.
Ajeeg as.
Waaw. Ajeek aas nag, aji politique bu primé ba la yor.
Waaw.
93 la tàmbalee politique.
Waaw.
Aas politique bu Idriss Seck la yor. Idriss Seck kii Macky Sall ay patron, kii Idriss Seck ay patron. Macky Sall ak Idriss Seck ñoo dajee daan ne: yow am nga 35, man am naa 50.
Waaw.
Kon buñ dajee 85 la. Loolu mooy seen mooy victoire technique yi ñuy def ñoom.
Yi def.
Biñ xalaatee xalaat boobu ba noppi, ndeysaan, aji lañ dénkoon xalaat bi aji pour mu doxal ko, def ko directeur campagne. 85 lañ doon xaar. Biñ demee àgguñu ci genn wàllu 85, mënuñ koo génne. Kon ñoom victoire technique yi ñu lay dugal nii Du dëgg, reyelut, mënul ko.
nekkul.
Li leen li ci des nga xam ne war na laa doy sëkk nag, sëkk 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 sëkk. Maanaam listixaar.
Listixaar.
Waaw, Jomaay bu doon daa war a listixaar, li mu ko war a doy sëkk mooy coalition boo xam ne yow sa tur ak saw sant, sa tur la tudd ak saw sant. Nga bëgg cee jot, mun légitimement yow mënoo cee jot. Ku ne la danaa la jox leneen, du dëgg. Jomaay président. Président Jomaay moo bëgg a jot ci Jomaay président, mënu ko. Ku mënta récupérer saw tur, loo mën a récupérer? Non, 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 politique billaay damay analyser politique tey. Président Jomaay moo bëgg a jot ci Jomaay président, mu tëkku. Waaw, te na woote réunion ñu waxtaane ko, du ci jot. Na wootee wate Jomaay président daje, ñu ne ko nañ dañ koy wate, du ci jot. Na ko xeex, du ci jot. Na ko jënd, du ci jot. Na ko na lu mu man fu amul fu mu mën a aw ba récupérer maanaam coalition boo xam ne propre turam la tudd.